Yéen a ngi ànd ak seen portail Baol Média nekk fii ci Mbàkke Bawol, ngeen ci am bépp actualité. Ànd leen ak seen portail Baol Média, di premier portail d'information générale fii ci région bu Diourbel. Baol Média, xibaar yu wér te wóor te leer.
Màggalug Serigne Modou Xaali Jaxate ñu amal ko talaata 20 fan ci mois de décembre atum 2022 ci teewaayu xalif Serigne Modou Xaali Jaxate di Serigne Mortala Jaxate, ànd kook mbooleem ay rakkam, rawatina nag sët yi nga xam ne ñoo bokk ci Serigne Modou Xaali Jaxate, ci talaata ji dëppook 20 fan ci mois de décembre atum 2022 ci Touba Kër Ñang. Bile bis nag bi ñu xëyee amal na fi njàng alquran, listixfaar, salaatu ala nabi, ñaanal ci mbooleem famille bi, waaye tamit ñaanal ci mbooleem kilifa yi nga xam ne ñoo fi bawoo. Biñ demee nag ba 2 waxtu jot jàpp 3 waxtu ci bëccëg, daan nañ amal ay bernde, berndel gan ñi, berndel soppe yi nga xam ne bawoo nañ diggante gox ak gox, dëgmal dëkk bu sell bi ngir amal fi bis bu sell bii di màggalu Serigne Modou Xaali Jaxate. Biñ demee nag ba 5 waxtu jot jàpp 6 waxtu ci ngoon, daal nañuy amal cérémonie officielle, waxtaanee fa waxtaan am solo. Ginnaaw ga nag lañ ko wéyalee ci njàngum xasida. Ba noppee nag sëriñ bi ñaanal mbooloo mi, soññu leen, ñaax leen, tatagal leen, dool leen ci liggéey bi nga xam ne ñu ngi koy liggéeyal Serigne Modou Xaali Jaxate. Ñu jàll ci yitte beneen jëmmi jamono. Màggaluk Serigne Modou Xaali Jaxate édition 2022, talaata 20 fan ci mois de décembre atum 2022 ci Touba Kër Ñang. Kàddu yi nga xam ne yëkkati nañ fa ngir ay leeral, ñu teewlu leen.
Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu, kenn ku ci nekk sa tur ak sa sant. Ñun nag, ku ñu gis nii xam ne dañoo bokk ci njabootu Mame Modou Xaali Ma Jaxate Kala. Ñun ñii taxaw nii ñooy waa commission d'organisation. Màggal gi nag yaakaar naa ne nekk na màggal goo xam ne chaque année, année bu jot ak waxtu wu jot nii lañ koy defee. Ànd ceeg ñii nga xamante ne ni ñu ñëpp ay génération lañ nekk ci commission d'organisation di ci dem chaque jour, chaque màggal ñi nekk si, chaque màggal ak niñ koy defee ak chaque màggal ak ni muy demee. Kon ba tax na démb ba léegi ñoo ngi fi, surtout ment démb si guddi bi ñuy baas ak aussi bi nga xamante ne nii ñi ngi indi lépp loo xam ne matériel la loo xam ne organisation bi ñoo ko war a def. Lii sëti Serigne Modou Xaali la, sëti Serigne Modou Xaali ñoom ñoo engagé wu fas yéene jëmbal lépp loo xam ne muy organisation fii ci daay ci kuréel gi, ñi fas yéene koo def. Serigne Khadim Jaxate mii Yàlla dogal na moom moo jiite li nga xamante ne nii mooy organisation bi. Ndax yaakaar naa démb ba léegi ñoo ngi fi tey, muy raxas, muy bale, muy for mbuusu ndox, muy teral ay gan, muy teeru lépp. Tey def nañ ko ci kër gi. Ba tey nii sax jeexagul, ndaxte ñoo ngi si bâche bi daanaka ci cérémonie officielle bi. Lépp loo xam ne moom la fi waay di sàkku si rek, ñi lay ñaanal suñu borom may la ko guddik tey gi nga xam ne ñi ngi màggal Mame Modou Xaali Jaxate. Waaw, kuréel gi nag moom wax dëgg Yàlla am na ñu ñëwagut, am na ñu des, waaye Yàlla dogal na ñi nga xam ne dañoo des, dañoo nekk fu sori, nekk ci ay réew yu sori. Ñooñu tamit bu Yàlla dogalee màggal yi di ñëwaat suñu borom tombe leen fekk leen fii, ñoom it dinañ mën a ñëw ba ànd ak ñun si liggéey bi, ndax jamono ji dañoo xaw a sori. Mais jamono ji ñun ñi fi nekk nii daal ñi ngi ci ndigal li te ñi ngi ci yoon wi te ñi ngi ñaan suñu borom eggali ko.
Waaw, kuréel bi mooy sëtu Sëriñ Modou Xaali Jaxate yi di defal at mu nekk suñu maam, di ko màggalal fii ci Touba Kër Ñang. Maanaam soo gisee nag ñi nga xamante ni ñoo sol t-shirt yu jaune yi, ñoom ñoo féete woon ci wàllum liggéey bi, ci wàllu bernde beeg café geeg, maanaam lépp loo xamante ni daal jàpp nañ ne dina taaral bis bi, ñoom lañ ko tegoon ci seen loxo. Waaw, am na it ñoo xamante ni xañ na dañoo sori moo tax ñëwuñu, waaye ëpp nañu lii. Te bu ñu sañoon it année bu nekk dañuy gën di yokk, waaye suñu borom nii la ko nammee. Man maanaam nag.
Bëgg nga sant ma si Abdourahmane Mbacké.
Waaw, suñ Abdourahim ñu ngi koy sant bu baax a baax. Suñ Abdourahmane bàyyi laat, maanaam ñi nga xamante ni daal suñuy mag lañu féete ñu kaw ñëpp ci waa Njaxate gi, ñu ngi leen di sant di leen gërëm, ak mbokk yi nga xamante ni ñu ngi bàyyi ko fu nekk ñëw fii nii ngir taaral bis bi. Ñaan suñu borom jéego yi ñu fi waaxoo ba ñëw fi, Yàlla na suñu borom dafa yiw ba nit ñi delluwaatee seen kër yi fekk fa jàmm. Waaw, di ñaan màggal gi nag, màggal gi ñu def ren gën a tuuti ci màggal yi ñu def ci barke yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam. Di ñaan saa su ne muy yokk, saa su nekk ñu ci séntu loo xamante ni day kawe suñ njort, te lépp luñ ci yaakaar ak luñ ci ñaan suñ borom defal ñu ci lu kawe suñu njort ci barke yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñu ngi leen di ziare bu baax a baax, di leen nuyu mboolem koo xamante ne ni yaa ngi ci famille bi baa ngay dégg suñu kàddu. Ñu ngi lay jox sa wàccuwaay te di la ñaanal jàmm fa nga nekk, suñu borom defal la jàmm.
Ju ànd ak xéewal ak barke ci barke Nabil Moustapha. Di ñaan bu baax a baax a baax nag te màggal yi niñ koy defee, suñu borom kàttanal ñu, may ñu wér bañ koy gën di def, muy gën di kawe, gën a jëm kaw. Ñu dem ba sëdi dem bay taxaw suñu nijaay yi ak suñu maam yi ak suñu mag yi nga xam ne ñoo jiital, te wax dëgg Yàlla mosuñoo fakkasal benn yoon. Saa su nekk ñu ngi def di jëm, wante nag lépp loo fi gis mu rafet rek ci suñu mag yi lañ ko gisee, ndax wax dëgg Yàlla yoon bi ñuy jaar ak ni ñuy doxee, suñu nijaay ak suñu maam yi, ñun loolu lañ lay xam. Kon buñ defee laneen rek dañuy jàddu yoon. Kon daal ñu ngi leen di santaat bu baax a baax a baax te di leen gërëm, di sant sama gaay yi nga xam ne ñoom laa àndal, mboolem maanaam lokos yi nga xam ne ñu ngi koy def chaque année di ko def. Di ñaan Yàlla suñu borom nag, mboolem koo xam ne yaa ngi ci famille bi doon sët nga ñuy dégg wala nga koy gis, ñu ngi lay ñaan nga intégré wu ci groupe bi nga xamante ne mooy sëti Maam Xaali, ñu koy gën a jëmmal, di ko gën a taxawal. Su ko defee sens su nekk muy gën di yokk, ndaxte wax dëgg Yàlla mag yi yëpp wax dëgg Yàlla joxe nañ accord, wax dëgg Yàlla, ndax nee nañu li rafet na. Ndaxte bu njëkkoon mën naa ne suñu maam yi wala suñu mag yi amuñu woon xalaat boo xamante dañuy defar lu mel ne ay locos wala ñuy otex yooyu noonu, mais Yàlla dogal na ne kon nag suñu borom may nañu xel moomu. Ñu ngi ciy santaat Yàlla bu baax a baax a baax subhaanahu wa taala. Waaw, maanaam daal kàddu yi soññee daal lay doon rek, maanaam ñu gën a jàpp, gën a góorgóorlu, gën a xamaat li ñu bëgg, gën a xamaat tamit fan la ñu jëm, ndax incha allahu rabbi ñi ñu jiital yàgg yàgg danañ ñu bàyyi ñu nekk suñu kanam, ñu nekk seen kanam di doxal. Kon nag nañ koy rafetal, di jaar fi ñu war a jaar rek, di leen diglu bu baax a baax ci soññ yi nga xam ñu ngi koy soññ, ndax dëgg Yàlla xale boo ko dee sas muy jaar sa yoon wa da ngay am li nga bëgg. Kon nag gars yi maa ngi leen di soññaat bu baax a baax a baax ñuy gën a tegawaat ci yoon ba. Kàddu yi nag daa mel ne dama xaw a tëlee wax. Waa waañ bi it ñu ngi leen di sant bu baax, ndax wax dëgg Yàlla taxawaay bi am na solo lool. Soxna yi tamit seen wax dëgg Yàlla seen liggéey am na solo lool ci waañ bi, ndaxte wax dëgg Yàlla bi ñu duggee si waañ bi suba ba léegi gisuma ci kenn koo xam ne génn nga wala ngay laaj dara loo soxlaa ak yi demee noonu. Lu ci nekk ñoom ñoo koy nekk di ko saytul seen bopp, ndax am baax na wala jaar na yoon. Di sant bu baax a baax nag Aram Diagne, ndaxte daal may limaaluñ ko ci kàddu yi, ñu ngi koy sant bu baax a baax, ndax Yàlla dogal na ne ba ma dalee ñëw si màggal gi ba léegi tout tànk laa ba léegi nii. Wax dëgg Yàlla saa su ma ñëwee mu laay fekk ci waañ bi ma koy taxaw ak Serigne Abdou Karim Jaxate Laxasaay ak Serigne Abdourahmane, moom tamit ñu ngi leen di sant bu baax a baax. Kilifa yi yëpp daal ñu ngi leen di sant, ndax suñu limee dañuy juum. Di ñaanal bu baax a baax nag Serigne Mourtada Jaxate moom mi nga xam ne mooy xalifa bi, di ko ñaanal suñu borom bàyyi ko fi, yàggal ko fi, may ko ak wér, gudd fan ci barkeeb Serigne Touba Khadim Rasoul.
Yéen a ngi ànd ak seen portail Baol Média nekk fii ci Mbàkke Bawol, ngeen ci am bépp actualité. Ànd leen ak seen portail Baol Média di premier portail d'information générale fii ci région bu Diourbel. Baol Média, xibaar yu wér te wóor te leer.